Gis nga, nit ku nekk soo toogee ba mu yàgg, war ngaa dem hôpital, nga def bilan général, nga xool sa yaram, xool sa wér-gi-yaram, maanaam sa santé, ndax amoo feebar buy nelaw ci yow, ndax amoo ay signe diabète, genre yooyu. Pour ñi ko gëm nag, soo jógee hôpital, mën nga dem ci maaman mu xool ndax amul liggéey bu nekk sa yaram wala sànniwuñu la korte xeet yu bon yooyu. Xam nga lu tax? Parce que sa ex yéenewu la jàmm. Bu sañoon yow ci ay tolof tolof ngay nekk, bu sañoon yow ay musiba moo lay dal. Ex nag mën na doon góor, mën na doon jigéen, waaye lu wóor wóor moom, sa ex moom bu sañoon day xëy dégg ñu naan laan da nga yeewu sa cër yi bañ, da nga AVC, dafa am feebar boo xam ni dialyse la, wala sax dafa ñàkk, ña ngi koy ketal fële, wala ma ngay yalwaan fële. Moo tax sax ku nekk war ngaa xar sa tànk tubéy di liggéey bay am xaalis. Waaye li ma la bëgg a xamal mooy sa ex moom yéene wala jàmm.
Ferme-moi.